Daayira Xidmatul Xaddim waneeti seen bopp ci pas-pas ngir nag gën a taaral waaye setal bërëb bu sell bi di Grande Mosquée bu Touba. Ci alxemes bi 19 ci weeru mai 2022, ñu doon daloo ay poubelles yu yees yoo xamee ni yu mucc ayib la, te itam jëfandikoo gi dina mën a yomb. Ñu ne nag loolee lañu ci jublu bokk na ci gën a yaatal seenub liggéey ngir nag seenub mëbët ñu mën ci yegg.
Poubelle bi lim bi mi ngi toll ci 104. Lim bi nag lépp nag mi ngi tolloon ci 105, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké 105 boobu biñ ko yëtee doon ko gaaral liggéey ba mu ko xoolee ba noppi, moom moo sàkku ñu bàyyi koog booba, ñu bàyyi koog benn bi mu des 104. Kon 104 moo des tey jii fii ci poubelle yi.
Gannaaw ay poubelles yoo xamee ni nag amaloon nañu ko ci atum 2018, yooyu nag def rek 2 at ba waral rek ñu ne suñuy amalaat yeneen, daanu xoolaat farlu bu baax ci qualité poubelle yi nga xam ne war nañu ko jëmmalaat. Loole nag waral bi la yoon ñu génn sax réew mi ngir qualité bi nga xam ne bëgg nañu ko ci poubelle yooyu nag ñu mën ko am.
Bi ci bureau bi ci Touba tënkee, ñu ànd ci Arminion, ñu dugg ci dëkk bi Touba wër. Bi ñu wëree gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu am ñu yebal Dakar, gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu woo mbokki Xidmatu Xaadim bi nekk diaspora ci njiital Serigne Modou Kara Gueye, mu ànd ko Serigne Aydara Dieng ak mboolem diaspora bi ñëpp, ñu wër ko ci diaspora bi ba gis fa matière bi muy matière inox ca Italie.
Ci kanam liggéey bu rafet bile nag te yanji, ñuy sàkku ci mbokku taaliba yi ñu jëfandikoo ko ci anam bi war, te itam di xamle ne sàmm gi ñépp la war.
Wax ne liggéey bi wax Xidma wutee ba noppi ba indi ko ci sëriñ bi, amutu ci ab wàll lu dul sàmm, waaye nañ xam ne poubelle yii Xidma moomatu ko de, alalu Sëriñ Touba la. Alalu Sëriñ Touba nag murid yi ñoo koy sàmmal sëriñ bi. Kon nañ xam ni poubelle yi Xidma andi bis naka tey Xidma moomatul poubelle yi. Poubelle yi alalu Sëriñ Touba la. Alalu Sëriñ Touba nag ñun taalibe bi ñoo koy sàmmal. Poubelle nag doon lu ñuy seetaan, poubelle doon luy méebale. Poubelle leen rek moo ko tax a jug, mooy def jumtuwaay boo xam si da nga ko utiliser ba noppi am foo ko war a teg, mu mel ne ko utiliser mbuusu ndox wala kopp acité. Ñoom lañ wutal fu ñu ko mën a dugal, ñu dugal ko fa ba duy nekk fenn dafa mel ne lu fay nuru xeeru taqal. Kon ñi sàkku ci.
Ci xew-xewu daloo poubelle yi ni mel nag, ay kilifa yu mag ci wàllum diine teewe woon nañu ko. Ñoom ñi le sax daal di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xam ne Xidmatul Xaddim mi ngi koy amal ci jumaa ji ak itam yeneen daayira yi ci aju. Ci noone nag ñoom kilifa yi daal di yëkkati ay ñaan yu am solo jagleel leen ko. Ca geneen wàll ga nag ñuy soññu mbokku taalibe yi ci li nga xam ne nag moo aju ci sàmm yooyu la poubelle.